فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب.
Auzu billahi samiil alim albaaxil xadim min asheytaan rajim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu taala wa sallam, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, Di ñaan suñu borom dafa ko kattan, di ñaanal jullit ñëpp. Comme niñ koy faral di amale rek ci waxtu yu mel ni fii ci Daara Kaamil dundal koor, tey ñëw ci 14, tombeeg le 25 mars 2024, ñëw ci thème bu am solo mu nekk l'enseignement coranique au Sénégal, problème et solution. Ñu war cee ànd ak Serigne Moustapha Diop Ndar, nekk ku ñu xam, ku jàmbaar lool ci toolu islam bi, ci yaatal xam-xam. Di ko ñaanal suñu borom dafa ko tawfiix ak taysir ba li mu bëgg a liggéeyal xam-xam suñu borom kàttanal ko, def ko ñu ko bëggee, barke borom Tuubaa. Ni ñu koy faral di amale tamit waxtaan di am ko koy modéré, nekk Oustaz Madiama Niang, nekk tamit ku ñu ràññee ci barab bi, di jàpp bu baax ci liggéey bi, bokk ñi taxaw liggéey bi fii. Kon dañ koy faral di waxee rek ne waxtaan yi mën ngeen koy topp ci réseaux sociaux yi, muy chaîne YouTube bi muy Daaray Kamil TV, Touba Vision, Rava TV, Hizbut Rahman TV, Touba Production, Académie Minan, As-Samadiyya TV, Siwal TV, Bichri TV, Rewmi TV, Saxum Touba, Bawal TV, Xamla TV, Belal TV. Ba tey tamit rajo yi nga xam ne dafa nekk ci diggante Touba ak Mbacké ñu ngi koy jàllale, muy rajo local yi, mu mel ni rajo Assalaamy FM mi ngi koy jàllale, RTS Touba Mbacké, RFM Mbacké, Walfadjri FM, Ceeñeer FM, Touba Mbacké FM ak UCAB FM ñu ngi jàllale waxtaan yi en direct, du koy diffuser. Ba tey tamit télévision yi nekk ci diggante bi ñu ngi koy jàllale, Touba TV da koy jàllale, Al Mouridiyyah TV ak Rewmi TV. Di sant bu baax ñi nga xam ne ñoo nekk ci xarale gi, nga xam ne ñoom kenn du leen gis waaye day mooy ne ñooy jàppandil image yi, mu mel ni suñ Pape Gueye, suñ Xaadim Seck, suñ Ousseynou, ñoom suñ Gaawaan, ñoom ñëpp ñu leen sant bu baax ci seen taxawaay, ndax kat ñoom diñ leen gis waaye image yi bu rafetee ñoo ngi ci seen biir. Kon ñi ngi sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñu ngi koy bàyyi xel ci bitim réew, ngir na waxtaan yi kat ñu ngi koy topp baax a baax, gis nañ ko ngir njariñ lu mu amal nit ñi. Kon ñu ngi sant ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel waxtaan fii ci Daara Kaamil, ngir ñaan suñu borom dafa ñu dégg ak topp. Xam naa pour njëkkante ak waxtu bi rek dañuy jox sëñ Oustaz Madiama Niang mi nga xam ne moo war a modéral jotaay bi. Kon bu ko defee mu tàmbali liggéey bi, sëñ Oustaz, bismillah.
Bismillah. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ñaan Yàlla suñu boroom mu nangul ñu suñu koor te nangul leen. Bu ko defee di nuyu mboole mbokk yi nga xam ne ñoom ñooy taxawee jataay yi, di sëñ Bachiru Jatara ak ñoom sëñ Xoseynu ak ñoom sëñ Fàllu ak mbooleem yi nga xam ne ñoom lañu ànd liggéey bi, muy jataayu xam-xam yi nga xam ne baaxoo nañ ko amal ci weeru koor. Loolu nag biñ ko tàmbalee ak léegi gis ngeen ne léegi mu def ay at ñu di ci dalal ay boroom xam-xam yoo xam ne yu wuute lañ, ñuy waxtaane ay tomb yoo xam ne tomb yu ama am solo la, yoo xamante ni si dafa itteel nekkinu askan wi, moo xam ci wàllu diine la, moo xam ci wàllu koom-koom la, moo xam ci li nga xam ne mooy ci seen ay jëflante, moo xam loo xam ne dafa aju ci wàllu yar. Te loolu lépp rek boo ko tënkee daanaka mënees naa wax ne moom mooy diine. Bu ko defee incha allahu tey jii nii ci sunu jataay dañuy dalal ki nga xam ne moom mooy Serigne Moustapha Diop Ndar. Serigne Moustapha Diop Ndar nag mënees naa wax ne jëmm la joo xam ne daanaka aajowoowut ñuy koy xam ne di wax mooy kan, ndax yaakaar naa képp koo xam ne da ngaa nekk ci réew mi di yëngatu ci wàllu jàng ak jàngale, muy wàllu xam-xam rek ci nu mu gën a tënkoo, benn mos ngaa toog ak moom wala mos ngaa fekke ay waxtaanam, bu loola amul it dégg nga aw turam, wala boog du ñàkk ngay liir di jàng loo xamante ni si moom moo koy bind ci lu aju ci réew mi ak lu aju ci wàllu xam-xam, rawatina loo xamante ni si dafa aju ci wàllu daara. Sëñ Moustapha nag xam naa ne comme ni ma ko waxee aajowul ñu koy xamle, waaye danañ tënk lenn ci moom rek ngir mu mën a nekk ab yóbbal ak soññee ci ñi nga xamante ni si ñoom ñooy yëngatu ci wàllu xam-xam, di ci séqi ay jéego. Bu ko defee sëñ Moustapha mën nañu wax ne comme niñ ko xamee sëñ Moustapha Diop Ndar la ñuy wax. Ndar gi nag li tax ñu di ko dàkkantale mooy day mel ni ki foofu mooy cosaanam, ay waajuram ak ñëpp fa la nekk, di sëñ Mor Diop, Yàlla na Yàlla yërëm ko. Yaakaar naa ko xam njàngaleem alquran ci Sénégal, buñ tuddee sëñ Mor rek Diop ca Ndar ñëpp danañ ko xam.
Sëñ Moustapha nag Yàlla def na ne itteem yépp ci jàng ak jàngale mi ngi nekk fii ci Touba, nekk koo xam ne am na doctorat ci li nga xam ne mooy lu aju ci wàllu daara yi, al madaris al qur'aniya fi Sénégal, al adwar al xadariya wa taxaddiyat al muasira wal xulul al muqtaraxa, mooy lu aju ci daara yi nga xam ne ñoo nekkee ci Sénégal, rôle yi nga xam ne ñi ngi koy joué ci defar doomu aadama, ak li nga xamante ne si moom moo aju ci ay gàllankoor wala ay dëkk yoo xam ne dafa ànd ak jamono ji, ak la nga xam ne moom mooy la koy saafara. Loolu ca la def doctoram. Beneen bi ci tege it, sëñ Moustapha daa doon koo xam ne daara ji nga xam ne moom la ñu tuddee Taysirul Asir, nga xam ne dafa boole li ñu tuddee njàngum alquran ci mokkal ko ak li nga xam ne moom mooy njàngum franco arabe, di njàngam arabe am njàngam français, nga xam ne xale bi daf koy jàng ci diggante boo xam ne diggante bu néew a néew lay doon ci ay at ginnaaw ba mokkalee alquran al karim, moom moo ko jiite. Daara jooju nag mi ngi composé woo ci li nga xam ne moom mooy njàngum franco arabe mi, ci li nga xam ne mooy njàngaleem ibtidaa yi ñu koy tuddee taalim ibtidaa yi, enseignement élémentaire, ak li nga xam ne mooy taalim al mutawassit ñu koy tuddee enseignement moyen. Nekk na koo xam ne it moom sëñ Moustapha ab bindkat la, ab conférencier la ci li nga xam ne moo aju ci xalaatiinu sëriñ bi akum njàngaleem ca na mu gën a jagoo ak ci lislaam rek ca na mu gën a matale. Manees naa wax sax ci lislaam ci loo xamante ni si moom mooy na mu gën a matale. Bu ko defee kon sëñ Moustapha tey moom moo ñu fas yéene defal waxtaan wi. Bi ci des it nekk na koo xam ne moo jiite lu aju ci wàllu njàngum alquran mi ci fii nga xam ne moom mooy ci mujamma bi, maanaam moo ci jiite li ñuy tuddee wàllu njàng mi, muy li ñuy tuddee directeur des études, nga xam ne lépp lu aju ci wàllu njàng mi ak yooyu foofu moom lañ ko teg ci loxoom ci xaaj bi nga xam ne moom la ñu jagleel wàllu njàngum alquran ci complexe bi nga xam ne moom la sëñ Mouhamadul Muntaxa def. Bu ko defee kon sëñ Moustapha tomb bi nga xam ne moom lay waxtaane ak ñun, sëñ Fallou junju na ko léegi, mooy li ñu tuddee njàngaleem alquran ci Sénégal, ay jafe-jafeem ak la koy saafara. Njàngaleem alquran ci Sénégal, a taalim alqurani fi Sénégal, la ñuy tuddee mushkilaat wa xulul, muy enseignement coranique ci Sénégal, problématique wala problème yi mu am ak li nga xam ne moom mooy solution yi la koy saafara. Muy njàngaleem alquran ci Sénégal, ay jafe-jafeem ak ay saafaraam. Kon loolu mooy tomb bi nga xam ne sëñ Moustapha moom la fas yéene waxtaan ak ñun incha allahu. Bu koy waxtaanee nag dana indi benn muqaddima, benn laytaay ñu koy tuddee introduction ci li nga xam ne moom mooy daaray alquran ak ni mu amee solo ci sénégalais yi ak ni mu amee solo ci ab jullit ak yu ci aju. Ndax noonu it dana indi li nga xam ne xëy na leen mooy jafe-jafe yi ak la nga xam ne moom mooy solution yi incha allahu. Kon dañ koy jox kaddu bi, ñaanal ko suñu borom mu defal ko tawfiix. Kon sëñ Moustapha, kaddu baa ko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bokk yi ñuy déglu, way woor yi, way naafila yi, ak fu ngeen mën a nekk ci goxi àddina bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara te di leen balu xaq, di leen bal xaq, di leen ndokkeel ci weer wu mag wi nga xam ne weeru alquran la. Di jiital ci nuyoo bi saaxibu samaaxa Cheikh Mouhamad al Muntaxa Mbakke, alxalifatul aam lil muridin. Ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara di ko ndokkeel ci weeru mag wi, ñaan suñu borom yokk aw fanam te def ci ak wér. Di nuyu bu baax barab bi ñu nekk di daaray kaamil ak jëwriñ ji nga xam ne suñu jëwriñ la, Cheikh Moustapha Diatara, di ko nuyu, di nuyu Serigne Ousseynou ma fi nekk ak Serigne Mbeng mi ma toogal, di nuyu suñu njaboot gi, suñu doom yi sàkku xam-xam te nekk ci jotaay bi, góor ñi ak jigéen ñi. Jërëjëf Serigne Mademba.
Tomb bi ji waxtaane mooy njàngum alquran ci Sénégal, ay jafe-jafeem ak it saafaraam. Muy tomb boo xam ne tomb bu yaatu la, ndax su fekkoon ne réew mi normal na ci wàllu yoon, daara alquran institution lay doon, institution lay doon boo xam ne dina làmboo ay banqas yu bari, banqas bu nekk ak la muy saytu ci daara. Daara alquran nag mooy barab boo xam ne fa lay su Yàlla suñ boroom di wattoo téereem bi, di ko jàng ka jàngale, muy tuxu di jóge ci ak maas di dem ci geneen maas ba muy soob Yàlla. Suñ boroom dafa wax ne baada audu billahi min alsheytaan rajim, inna naxnu nazzalna zikr wa inna lahu la xaafizun. May wax ne suñ boroom noonu mu ràbbe waxam jooji, ku ko bëgg a firi ci wolof sax doo ko man, ndax jumtuwaay yu ñuy dëgëre la wax yu ne boole na ko ci. Te wax ji mooy nun Yàlla ñoo wàcc alxuraan te nun Yàlla ñoo koy sàmm. Waaye loolu mu wax mooy maanaa wax ji, waaye ni mu ko waxee moom mënuma koo wax ci wolof, ndax da ko dëgëral dëgëral goo xam toll na ne darajay téere bi, tor na la it importance bu téere bi am ci dund gi, ci addina nit ñi ak ci seen diine. Te it muy téere bu saxit ba faw ba muy tukkal àddina di fi jële jaam yi. Mu wax ne nun Yàlla ñooy ki wàcce alquran, nun Yàlla tigi ñooy ki koy wattu. Moo ko wàcce kooku ak wetama moom rekk ñoo koy wattu nag, sàkko na ay jumtuwaay yum koy wattoo, aw nit yum koy wattoo, ay barab yum koy wattoo, ay nos ak i xalaat yoo xam ne ñooy daje yu di ko wattu. Kon bokk na ci ñi koy wattu, ni jëm yim koy wattoo, ñi koy jàng ka jàngale. Bokk na ci barab biñ koy wattoo daara yi ak fiñ koy binde di ko fa tasaare. Ah, te it dañu wax ne xam-xam bu nekk tedd nga la muy xamle lay yor, tedd nga la muy xamle lay yor, baaxook la muy xamle lay yor. Soo gisee wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina, wa afdalul ulumi bi ittifaaqi tawxiidu rabbina, xam-xam bi gën ci xam-xam yi Sëriñ Tuubaa nee na mooy wéetal Yàlla, xam-xamu tawxiid. Lu tax xam-xamu tawxiid? Ndax xam-xamu tawxiid mooy xamle Yàlla. Kon màggug Yàlla gi ak teddangaam gi ak soreem gi, xam-xam bi koy xam la it fokk mu doon kon xam-xam bi gën ci xam-xam yi. Kon alquran it barab bi jànge alquran ba tey noonu, barab bu ñu jàngee alquran day yor tedd nga li muy xamle, ndax quran lu muy xamle mooy day xamle Yàlla, di xamle diineem ci. Kon barab biñ koy defee it barab bu tedd lay doon, tedd nga liñ fiy def. Moo tax ñëw na ci xadis sallallahu alayhi wa sallam di wax ne al makaanu alladi yuqra'u fihi alquran yataraa li ahli alsama kama tataraa annujumu li ahli al ard, aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. Barab yi nga xam dañ fiy jànge alquran ci kaw suuf, waa asamaan dañ koy séen, muy barab yoo xam day leer, ni nga xam ne waa suuf dañuy xool asamaan di gis biddiw yi, teqalee biddiw yi ni muy leere ci asamaan si, waa asamaan noonu lay xoole waa suuf. Barab yiñ fi jànge alquran noonu lay leere, barab bu ne di wane boppam fa moom fa ñoom. Kon barab jàngukaayu alquran barab la bu ñuy wattu tiir suñ borom bi, di ko jëlee ci ak maas di ko jox ak maas ci digg ci yoonu jàngale ak jàngale, jàngal jàngale. Kon moom it no barab bu tedd la, barab bu mag la ci màggug alquran gi. Yonent sallallahu alayhi wasallam di wax ne xayrukum man taallama alqurana wa allama, ki gën ci yéen mooy koo xam ne jàng na alquran te di ko jàngale. Lu tax li ma wax léegi, quran mooy wax Yàlla ji nga xam ne moo gën lépp lu ne ci kaw suuf, mooy li nga xam ne it moo yenu diine Yàlla ji, te muy mu war fee des ba muy soob Yàlla. Kon Ki gën ci yéen moom sallallahu alayhi wasallam wax mooy ki jàng alquran te di ko jàngale. Daara nag ci réewum Sénégal muy liggéey ci jàngale diine, tasaare téere bi Yàlla bi, yar njaboot gi. Jàngale diine ji, di tasaare téere bi Yàlla bi, di yar njaboot gi. Kooku mooy mission daara. Yooyu nag muy loo xam ne réew mi mënu koo ñàkk, société bi mënu koo ñàkk. La ñuy wax demande sociale, daara dëgg moom la, mooy loo xam ne benn jullit mënu koo nag ñàkk. Ndax bépp jullit boo xam ne bëgg naa jaamu Yàlla, taxawal julli, fokk mu aajowoo jàng alxuraan. Waaw, la salaata liman lam yaqra il fatiha. Julli goo xam ne fatiha amu ca du wér. Kon ñiy jàngale fatiha mooy ñiy jàngale alxuraan karim ak fuñ mën a nekk. Muy loo xam ne jullit bu nekk soxla na ko moom ci boppam, soxla ko it ci njabootam, ndax day warugar ci moom mu jàngal waa njabootam gi, xamal leen diine Yàlla ji, te yar leen ci, xamal leen xarafi Yàlla yi di alxuraan karim. Kooku dafa nekk waajib. Bu fekkoon dañuy bind li ñuy wax droit de l'enfant ci logique gu jullit ñi, da ciy bokk, dafa bokk ci àqi xale bi, ay droit wam, ñu jàngal ko Qur'an te ñu yar ko ci diine. Kooku dafa mën na ñàkk. Ana kan la war nag? Ki mu war mooy waajur wi ko Yàlla jox te waxoon ne ko yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, seen mission ci kaw suuf mooy ngeen fegal seen bopp safara te fegal ko seen njaboot. Fegal ko seen bopp safara, fegal ko seen njaboot mooy jàngal ko diine Yàlla ci bam xam lan mooy ndigal Yàlla yi, ba xam lan mooy tere Yàlla yi. Kon muy lu daara Alxuraan nekk lu am solo kon ci réew mi, di loo xam ne askan wi mënu ko ñàkk. Damay faral di wax sax na ci mubaalaxa, ni ñuy soxlaa mburu akum soow, ni ñuy soxlaa ceeb ak diw, noonu lañ soxlaa it daara Alxuraan ak li muy liggéey, te mooy jàngale Alxuraan, yar njaboot gi, jàngale diine. E kon askan wi mënu ko ñàkk. Liy firndeel mooy yàgg gi mu fi yàgg. L'islam ci Sénégal bu ñu ko taarix li ñuy wax 11e siècle booba ak tey nag la ko tàmbalee ci buurub jullit, buurub tukkulóor bu ñu daan wax war jaabi, ñu koy wax war jaabi njaay, nga xam ne muy buurub tukkulóor bi nga xam bi jëkk dugal l'islam, not ci aw xeetam ñu gëm ko avant sax mu rabituun yi di ñëw ci 1040. Booba la daara dugg. Bi l'islam duggee rek daara dugg, ndax daara ak l'islam dañuy ànd, duñ tàqale ko. Wenn xeet woo xam ne gëm na l'islam te amul daara du am, ndax daara moo koy xamal nu ñuy l'islam lu mu wax, Qur'an ci boppam daara moo koy xamal jullit bu ne, ndax ku nekk jullit da nga julli, te ku julli da nga wax alquran karim. Kon yàgg na fi, askan wi mënu ko ñàkk. Li koy firndeel mooy yàgg googu mu fi yàgg, te amul benn jamono boobaak tey 11e siècle ba fi tey ñu ngi ci 2024, amul benn jamono boo xam ne réew mi mas naa ñàkk daara. Waxtu nekk société bi mu tollool ñu ngi demandé daara, fexe ba daara am. Daanañ ko wutee nu nekk na, daanañ gàddaay sax dem ba gànnaar ñu wut mag ñu baax, ñu wut ku ñëw di leen jàngalal alxuraan seen njaboot. Ñenn ñi dem Fuuta di ko wute nu nekk. Loolu nga xam nag dafa ànd ak askan wi, ànd ak dund ko askan wi, di aajo joo xam ne mënu koo ñàkk, waxtu wala koy consommer. Ah, loolu kon dafa ànd ak doomi aadama. Lépp luy dund nag ànd ak doomi aadama, liy gaar doomi aadama da koy gaar. Doomi aadama mi ngi dund toujours ay problème day gaar ak dundam, waaye nag problème bu ko gaarit mu wut ay solution jéggi ko, waaye solution yooyu it day génn waat yeneen i problème. Kon daara ami problème, kooku nekkul lu négatif, nekkul loo xam ne wërta nekk. Ah kay, daara dafa war a am problème, nekk nga xam ne lépp lu doomi aadama yor di ko jëfandikoo bu mënuñu ko ñàkk day am problème. Waaye saa bu amee problème bu nekk it ba noppi ñu taxaw, doomi aadama mi ko jëfandikoo mënu ko ñàkk, wutal ko ay solution. Daara nag am na problème, li ko yokk mooy dañoo nekk ci milieu boo xam ne dañu wax ne almaniya la, te mooy laïque, état laïque. État laïque mooy état boo xam ne yitte mooy tabax àddina, yoonam nekkul ci diine ak bagaasi diine.
Gannaaw suñu réew mi dañ koo tabax ci laïcité, wax na état laïque la, moo tax état bi dafa am ay écoles yi boppam yoo xam ne ñoom ñoo ko ñor, ñoom lay financer, ñoom lay wutal ay budget, ay milliards di ko ci def, di ko sàmm. Amma daara mi nga xam ne yëfi diine la, moom jëmewu ci ay xalaatam, jëmewu ci organisation, jëmewu ci financement wam. Kon daal da koo gannaawal, da koo seetaan. Daara nag gannaaw jullit ñoo ko moom ak askan wi ñoom seen bopp, ñoom ñu jëme samp seen daara, yoral ko seen bopp ci seen man-mani bopp ak seeni pexey bopp. Waaye état moom dem te la nga xam ne moo ko ñor, te mooy ay école yi boppam, parce que nee na état laïque la, donte loola amiwut ni mu ko waxee. Ndax fii ci Sénégal damay wax ne xaw ma réew moo xam ne diine duggante na fa ak àddina ba mel ne Sénégal. Diine dafa róofaloog àddina ba mel ne réewum Sénégal. Saa su ne ñu ngi ci biir diine gi di ci xuus ak ñoñ diine ñi ak kilifay diine yi. Kon teqale googu wax la dusturiyan ci constitution bi nii ñu bind ko, waaye ci réalité yi loolu amut. Kon dafa mel dama koy tudde léeg-léeg sax daw responsabilité. Bi ñu bëggee daw seen responsabilité ci nun lañ daal di teg mbañ gàcc woowu ñuy wax laïcité, tax ñu yittewoo seen mbir bañ a yittewoo suñu mbir. Su ko defee kon léegi loolu tax na seetaan boobu, te état mooy kiñ jox suñu doole, moom nañ jox suñu alal, jox ko ay moyens ngir mu noseel nu, ngir mu liggéeyal nu suñu àddina. Waaye lii moom da ko boolewut ci aw waaram. Seetaan moomu nag bokk na ci liy yokk jafe-jafe daara. Daara bu dee dem ay problème, daara am na problème mu barab bu muy nekk, barab bu muy nekk. Tey jii soo demee ci école tubaab da nga gis ñuy tabax ay école équipé ko. Buñ tabaxut def li ñuy wax abri provisoire, ay barab yoo xam des na fa mën a jànge, day dafa gone yi ba bañ koy mën a tabax. Daara moom dañ ko bàyyi boppam. Daara mu am jafe-jafe barab local. Moo tax loo gis da nga fekk daara ci taatu garab, da nga ko fekk ci digg mbedd, da nga ko fekk ci tabax bu yëggut, da nga ko fekk ci mbaar moo xam ne nawet lay noor lay mën, waaye du mën nawet, bu nawet dikkee dañuy taxawal njàng ma. Kon problème mu nekkuwaay daara am na ko, daara am na ko. Loolu dafa yellul ci diine, ndax Alxuraan ci boppam dañ ko war a teg fi barab bu set bu sell. Waaye nit ñi nga xam ñoo koy jàng yi dañoo war a nekk ci barab boo xam ne day set te day sell. Loolu nag problème la. Solution am lan la? Yàgg nañ koy yëkkat suñu kàddu ko ci wax ak ñun waa rabita bi, te mooy ñi nga xam ne ñooy lotissé suuf yi ci réew mi, ñu yor kilifteefu natt suuf yi, ni ñuy natt école, di natt dispensaire, di natt marché, ñu di fa natt barab boo xam ne barab bu daara lay doon. Ku defee quartier booba wala quartier yooya, ñoom ñu xam ne kon barab bii daara comme su boobaa ñoom ñi mënta ñàkk jàng Alxuraan ak seen njaboot, su boobaa ñu xam ne am na barab bu ñu ko def. Waaye daara yi taatu garab, daara yi mbedd, daara yi tabax bu yëggut, kooku jekkade rek moo ko waral. Ku jafe-jafe la. Jafe-jafe bi ci des mooy maanaam samp daara. Samp daara ku mu neex nga samp daara, amul ay nattuwaay yoo xam ne ci lañuy natt kii samp daara ban qualification la am, ndax moom kii war naa mën a yor daara. Kon amul ay nattuwaay, ay critères yoo xam ne day jëm ci kii yor samp daara. Amul it ay critères yoo xam ne day jëm ci barab biñ koy samp. Kooku it ba tey beneen problème la, ndax tax na daara moom nekk lu ubbi ko loo xam ne daa ci gis ku ne, ku xam-xamam mel nu ne, xam-xamam mel nu ne. Saa su ne nga làng wala nga gis koo xam ne nga xam ne kii day moom ci jàngi la tollu, waaye ëpp na mu toog naan damay jàngale alxuraan karim ak dama yar njaboot. Kon loolu nga xam ne amul ay nattuwaay ci ki koy samp, critères, amul it nattuwaay ci barab biñ koy def. Kookoy ba indi na jafe-jafe ci daara, ndax nit it ni ñu koy waxee du joxe lum amut, du joxe lum amul. Loolu li mu indi gis nañ ko, li arab naan jaatun wala taxina, toujours ngay dëbb di kàndang ci ñi xam kàndang te doo yàq wóor, doo yàq sunguf. Bis bu ne nga dégg am riir fi barab, waaye résultat dana fa tëfa génne. Damay faral di wax ne ba ci daara yi góorgóorlu sax, manquement yi tax na coono bi tolloowut ak résultat yi. Bu fekkoon ne ay moyens am na, kon coono yi dina tollu ko résultat yi wala bu mu jege ko, waaye fii coono yi sore na torop ak résultat yi. Kooku it li ko waral mooy bàyyi gi nga xam dañoo bàyyi suñu bopp, nit ki di ci dem ak xelam, di ci xalaati boppam, di ci dem ak sago boppam ci fa muy def daara ja, ana moom it kañ lay dugg ci yor daara. Kooku jafe-jafe la. Bokk na ci jafe-jafe yi formation. Formation bépp métier boo gis balaa ko kenn pratiquer am na fu muy jaar ak moom ci wàllu formation. Bu fekkee loolu bépp métier moo ko laaj, kon rawatina woon métier jàngale alxuraan. Métier jàngale alxuraan, métier jàngale ci boppam métier la mu soxla formation, rawatee nag faf métier jàngale alxuraan. Ndax jàngale alxuraan day liggéey ci ñetti mission. Daara, borom daara day boole di jàngale, boole di encadrer, boole di yar. Kon kii soxla woon na mos formation bu mat sëkk. Ndax jàngale bu fekkoon da ngay jàngale soo noppee nga dem mu dem, waaye di da ngay jàngale ba noppi lu bari ci ñoom da ngay dëkkoo gone, surtout war ko encadrer en tant que ku sayt doomi aadama, waaye it war ko yarit ci jikko yu rafet yi ak diine, war ko jox exemple. Kon ñàkk formation boobu indi na ay jafe-jafe yu bari ci liggéey bi, ndax nit du joxe lu mu amul. Il faut bu am formation jàng alxuraan ju set ju leer. Alxuraan dafa am aw jànginam. Alxuraan dañ koy jàng njàng mu set, di ko jàng ci riwaaya, di ko jàng ci tajwid, di ko bind it ci ab règle. Kon war naa am formation ci loolu, formation mat sëkk. Fekkul ne daa fer ijji xam ñetti saa rek tàmbalee jàngale. Kon war naa am formation ci jàng alxuraan ba àgg ci daraja yi war koo mën a moom mii war koo mën a jàngale. Formation bi soxla la. Waaye war na am formation pédagogique boo xam ne dina ci jaar di jàngale alxuraan. Ndax alxuraan dafa bari, jàng ko metti na. Bu fekkee da nga koy jàngale rek ci kaw làmbatu, waaye amu ci wenn yoonu pédagogie bu leer wooy jaar, xanaa di wax ne ku ne ak na ngay tojee sa bopp janax. Boo gisee xale buy doog a dal, na ngay def jaar ak moom ba mu fer ijji. Man ngaa ba ne nangami sëriñ daara kenn du ci bokk ak moroomam nu muy jaare ba fer ijji. Kooku dëgg la, yëf yi yaatoo na noonu, waaye xam-xam ci boppam waxut loolu. Xam-xam àgg na ci war a mën a cadrer liggéey bi ba nga xam ne day am ay méthodes yu leer yoo xam ne ci dal da nga ko jàngal mu firi ijji ci méthode bu efficace ci diirum nangam. Waaye ki jàng alxuraan it dañ ko jàngale ci pédagogie boo xam ne day tax am njàngam du dox di dox te du fakkastalu, coono ba dana wàññiku ci moom di wàññiku ci ki koy jàngal, mu yemale ko it fam yem te bañ caa boole dara loo xam ne bokku ci. Kooku formation moo koy def. Kon manque formation ba tey mbir la. Formation nag alhamdulilah rabbil alamin, moom it tey ci ay solution am diiru ay at a ngi nii ñu ngi organiser ay dawra takwiniya, ay séminaire yoo xam ne dañ ciy former sëriñ daara yi ci fànni xam-xam yi, par exemple ci wàllu turuqu tahfiz alquran karim, maam nuñ lan nañu jànge alquran karim. Liggéey naa ci ab téere boo xam ñu ngi koy yariñoo, mu ngi tudd minhaju raxibin fi hafzi kitaabillahi al mubin. Moom dafa programme alquran nuñ koy jàngalee, tàmbale ko ci ijji ba nuñ koy ijji. Am na téere ijji bu mu àndal boo xam ne maa ngi ko tudde ak tashil fi taallumi xurufi tanzil, nga xam ne xale bi 3 weer 4 war na caa far ijji maximum. Bu noppeet nu muy jële bind, nu muy jële ay wet, nu muy jële nafar ba muy noppi ci alquran, ba muy wàcc, ba mu koy toppaat.
Lépp mi ngi ci téere boobu. Kon ñu ngi organiser fi mu ne léegi ci dëkk bi, Touba ci kanam mi ngi koy def, suñu rabit bi, rabit mooy madaris Quran mi ngi koy def, ak yeneen i jamaat, yeneen i kuréel organiser ay dawraat yoo xam dañ ciy former seen daara yi ci nu ñuy yoon yi wattu alquran, former leen ci wàllu it idaarat madrasa, moom nu ñuy gérer daara, administration daara, ak it ci wàllu ilmu nafs tarbawi, mooy psychopédagogique, xale nu ñuy jëflante ak moom, yëpp am na solo, ak ci tajwid, ñeenti xam-xam yi. Macha Allah, fi mu ne ñu ngi organiser ay dawraat, ay séminaire di former seen daara yi, muy lu am solo. Kon kooku mi ngi dugal solution. Am na lu ci manque, ay manqué rek mooy accompagnement, ndax it loolu bu ko nit ki jëlee muy ay théorie ba pare, war nañ ko accompagner, encadrer ko ba lim jël mu mën koy appliquer, ñu di ko xayma. Day tax man-manam di gën a yokku, day tax it xam-xam di gën a yokku ci ñaari fànn yëpp, ci wàllu tajwid bi, gën a xereñ Quran ci am njàngam, waaye it ci wàllu it pédagogie bi, ci niñ ko jàngale. Kon ñàkk formation kooku andi na ay jafe-jafe yu baree bari ci waar wi. Bi ko ñeenteel mooy wàllu muqarrar ak manhaj, mooy programme. Ndax it li ëpp ci daara yi doxuñu ci ay programme. Xale bi daal dikk na, da koy jàngal, da koy jàngal. Ama programme mooy loo xam ne dañ koy natt, li muy jàng dañ koy natt ci ab diir te di ko xayma. Su tàmbalee fii, bu ñu demee gàpp sàngam war naa tollu fii, masal ñu ne muqarrar bii kii mooy programme mu at mi. Xale bi saa bu dalee ci weer sàngam, suñ demee ba weer sàngam war naa ak si barab sàngam, bu demee ba weer sàngam war naa ak si barab sàngam, ba muy wàcc, ba muy toppaat alquran karim. Kooku téere bi may wax def naa ko ci ak yeneen i téere. Daara Sëriñ Muntaxa ji, daara Quran karim ji, ci programme lay dox. Kon programme dafa baax, ndax programme day noppal kii jàngale, du làmbatu. Bis bu ne xam ne xale bi leçon bi mu war a jël, fu mu war a tàmbali, fu mu war a yem. Waaw, ay bis gi lii la ci war a jàng, samedi ba àllarba lii la war a jàng, weer wi lii la war a jàng, at mi lii la war a jàng. Su jàngee ba nangam sàngam, ñu évaluer ko, natt ko. Nga xam toujours du dox ci làmbatu, waaye day dox ci yoon woo xam ne wu ñu xàll na, waxtu wu nekk xam na fu muy teg tànkam ci bindub xale bi ci bis bi, xam na fu muy teg tànkam ci xale bi li muy tari wet, xam fi muy teg tànkam ci xale bi li muy tari nafar, xam tare xale bi kañ lay jeexal xaaj, xam tare bi xale bi kañ la war a wàcc, xale bi kañ la war a mokkal. Ndax temps dafa cher, temps dafa cher, il faut ñu valoriser temps. Ni ngay valoriser temps mooy teg programme. Saa su ne nga xam ne temps bii lii la ci war a jël. Lu ko mooy dama koy faral di wax ne da nga sëgg rek yàgg gone gi ba siggi jamono, xool ba am kii ndax kii yàgg na fi, kañ nga fi ñëwoon, mu ne man de wax la dat boo xam ne ngay xam ne kii am na fi léegi 2 at te amaana ëlluwam demagul fenn. Li ko def mooy maanaam da nga sëgg rek. Bu fekkoon nag programme am na, day natt temps, di natt li nga koy jox, di natt temps, di natt li nga koy jox. Kooku maanaam day wàññi coono, di économie say effort, waaye it en même temps waxtu mu di la guider ci yoon wu leer woo xam ne man ngay wax lu ci njàng mi lu dikkagut, te teg ko ci programme bi nga yor ak temps bi nga xam ne moom nga moom ci nga ko tëral. Moo tax programme lu am solo la. Tey jii mën ngaa boole limub ay daara, kenn du ci bokk ak sa moom programme. Kooku mën naa nekk, waaye yombul ëpp liggéey. Tey jii li ñuy wax tawxiid al manahij, tawxiid al muqarrarat waroon na mën a am, maam daara yi bokk programme bu ñuy jàng, bokk weer yu ñuy jàng, bokk date yu ñuy évaluer, bokk nu ñuy évaluer, bokk jamono heure yu ñuy jàng, lépp mënoon naa am, lépp mënoon naa am. Waaw, bu fekkee du nekk lu national it, gox yu bari mën nañ ko bokkale, dañoo bokkale. Waaw, bokk nu ñuy jànge, nu ñuy jànge, nu ñuy jàngale xale bi, lu mu jël bindam, ab raxasam, ab nafaram, ñaata heure lay jàng ci bis, ñaata weer lay jàng ci at, bëri yi nu muy toll ila yëpp mënoon na am, yëpp mënoon na am. Waaw, kon ñàkk gee it am programme bu sax bu ñu tabax ci xam gu leer ak expérience, kooku ba tey andi na jafe-jafe, andi na jafe-jafe. Moo tax nga gis Ku dem ci daara jàng fa Alxuraan 3 at mokkal ko, moroom ma jàng ko fa 6 at mokkal ko. Pourtant ki ko jàng 6 at, kii ko jàng ci 3 at ëpp kom xel. Waaye kii dafa am programme bu mu ko jàngee, kee am benn programme bu mu ko jàngee. Waaw, kon programme lu am solo la. Dama koy faral di misaal ne dafa mel ne xaw a mel ne plan bâtiment. Soo bëggee tabax bâtiment da ngay wut plan. Plan bi mooy rëdd ana tabax bi nu muy jaaree, wax étape bu nekk nu mu fay mel ba bu muy àgg nga dëkke ko. Soo ko xasee ba jox maçon bi, yow noppalu nga, amatul ay wax. Plan bi moo koy guider waxtu wu nekk. Noonu exact le programme mel ci am njàng. Buñ ko xasee ba tër te muy programme boo xam ne bu ñu tabax ci xam-xam la ak lu jaadu, su boobaa jeex na. Yow mooy sa tableau de bord, mooy ki lay guider, nga xam ne waxtu nekk xam nga loo war a def, xam nga fa war a yegg, xam nga loo amagul ak loo amagul ci biir temps bi. Kon ñàkk formation, ñàkk programme bu ñu bennale wala ñàkk programme, kooku jafe-jafe la, jafe-jafe la. Waaye nag macha Allah, fii ni ma ko waxee, li indi formation fii mi ngi indi léegi nit ñaa ngi commencé xool programme, nañu xool li commencé xool programme léegi. Waaw, am na beneen jafe-jafe bu ko juróomeel, mooy ak tamwiil, wàllu financement. Daara dañ ko bàyyi ak boppam, mu dem ci ay moyen boppam. Daara bi mu nekkee ci àll bi dafa daan bay, waaye ni nga xamee ne li ñuy wax exode rural, nit ñi dañoo bàyyi ko ci àll bi dem ci taax yi, dañuy yóbbaale seen bagage. Daara min mënta ñàkk dañ ko yóbbaale ca taax yi. Daara ci biiri taax nag dangay fekk benn environnement boo xam ne bokkut ak boo woon, ndax amul fu mu baye, amul fu mu taxane, amul activité boo xam ne mën na koo def. Moo tax li gën a jege su boobaa mooy yalwaan ak yi muy àndal, yalwaan ak yi muy àndal. Kon ñàkk source boo xam ne ci la daara bi financé, te état bi ko waroon a yóbbaale boot ko, état da ko bàyyeeg boppam, jéemul ci moom dara. Mu des lee kon sëriñ daara bi ak donga bi, sëriñ daara bi ak donga bi. Sëriñ daara bi moo warlu jàngal ko ak yar ko, donga bi nag moo warlu moom dundal boppam, dundal boppam. Xam nga xale soo ko bëggee chargé mu dundal boppam, coono dikk na. Ah, kenn ku nekk yàgg sa kër, xam nga la sa mbagg attan ci sa kër. Soo bëggee sëñ daara bi nga bëgg koo bàyyi gone yi, moom mu gàddu leen moom ci boppam it, yor seenum njàng, yor seen dund, jafe-jafe dikk na. Moo tax kon loolu moo indi yelwaan mu yaatu mi. Yelwaan moomu lépp a ngi ci biir. Dem nañ ba mu yàgg mu nekk benn waar woo xam ne benn activité boo xam ne ñëpp a ngi ci biir. Waaw, ñi nga xam ne jànguñu, xale yi fàq ci mbedd yeeg ak sax yenn ci waajur yi nga xam ne dañoo seen loxo jotul seen gannaaw, ñu fab seen gone yóbbu ko ci taax yi jox ko nit, kooku di leen yelwaan loo di dayale di séddoo ak moom, yëpp am na. Waaw, yëpp am na. Kooku moom am nañ ci xam-xam bu yaatu, lépp am na. Waaw, yelwaan ci boppam li ko indi mooy rek daara dafa ëbbul fu mu sukkandikoo ba investir ci boppam, ba yor boppam. Su boobaa yelwaan nag am na ay maxaasin, am na ay rafet-rafet ni nga xam ne am na it ay ñaaw-ñaaw. Yelwaan nag am na ay rafet-rafet, ndax yelwaan day suqali na daara, jàllale ko ay jamono yu bari, tax daara ne fi di continuer liggéeyam. Bu du woon ak moom kon daara du am fu mu sukkandikoo ba mën a jàll. Moo tax garanti na, assuré na daara benn évolution boo xam ne ci yelwaan dañ sukkandikoo, gone yi di jàng, ñu di leen yar, ñi xam alxuraan, di ko yóbbu, di ko jëfandikoo ak di ko tasaaroo, di ko tasaare. Kon boobu source nga xam ne yelwaan na ko, yelwaan la, kooku liggéey na fi lu yaatu nag, loo xam ne bu fekkoon néewu fi, bari na daara yu mag yooyu dëgg yoo xam ne duñ dem fenn. Kon yelwaan am na ay baax-baax, am na ay baax-baax. Ni ko noonu am na ay bon bon, ndax ni ma ko waxee, yi dugg ci yelwaan, xam nga 6 heures du matin fekk nga yelwaan ba 11 heures, mi ngi ne gàññ ci dëkk bi.
6 heures du matin ngeen yelwaan ba 11 heures, kooku kañ lay jàng? Ñun gaañ dëkk bi. Kaw kay yelwaan ñu boole ko di ko nit jël ko di ko baleloo, di ko yenuloo ay mbali, di ko yenuloo ay saaku, di ko def loo leneen. Kooku ay ñaaw-ñaaw la yoo xam ne ubbiku gi moo ko waral. Waaye yelwaan mays na ko organiser, encadré ko ba nga xam ne dina faj aajooy daara ji ci xale bi ak daara ji, te du déborde ba àgg fenn fi. Yelwaan ci boppam ñaawut ci réewum Sénégal, déedéet, ñaawut. Ndax nun gis nga yelwaan dafa bari ay bokk yu mu bokkal, xaw ma bàyyi lañ bokk, xaw ma ndey lañ bokk. Yelwaan ak wayaan ak laawaan ak lekku ndey ak yeeli maam ak yooyu yëpp ba ci suukaru koor yëpp xeetam la rek. Dafa bari xeet lool nag, ba jéem naa ko lim, ma xaw maa yóbbu 25 xeet yoo xam ne ci askan bi di ko dund, di ko jokkalante seen biir teranga, di ko jokkalante seen biir teranga. Waaw, ndax fi ne ay bëyi bàyyi ak ay yéeli maam ak yëpp fi ne ci xeetu teranga la buy bàyyi ko ci nit jëm ci nit, te dañ koy laaj nag, dañ koy laaj. Yelwaan dafay xaw a niru rek ci suñu société benn responsabilité collective, maanaam bi nga xamee ni état moo war a jël en charge daara, jëlu ko, askan wi moom jël ko en charge. Askan wi nag bu jëlee en charge daara, benn ñu fab ndimbal li yóbbul ko daara ja, wala daara ji ñëw laaj si ko jël si ko. Li indi yelwaan mooy donga bi daara ji mooy ñëw jël si ko ci askan wi, moo jël si ci askan wi ndékkeem ak añam ak reeram ak yi muy dimbali ko. Waaw, kon loolu ñaawut, ndax ni ma ko waxee bari ay bokk yoo xam ne mook daara mook yelwaaneem képp. Tey jii sax gis naa sax ñi gone yi football sax dañuy yelwaan foofu, taxaw ci mbedd mi naan suñu ASC bi buñ bëggee football ku ñu romb na dañuy ket ket mooy yelwaan rek. Waaw, ñii bale mbedd mi, jigéen ñi ñoom it buñ dee bale mbedd mi taxaw ci mbedd mi ko romb ñu la café gi. Ah, ñi def ay gàmmoo ki màggal dina day màjjal ngir gàmmoo gi yëpp yelwaan la. Yelwaan moom tubarkàlla suñu réew da cee bokk. Damay wax ne li nit ñi ñi koy ñi yelwaan ni ñu amee waajtaayu di ko laaj, macha Allah, askan wi dafa am waajtaayu di ko joxe. Moo tax man de rek may wax ma dem bay wax ne ndax gars yi sax yelwaankat yi buñ gere woon askan wi du jug laaj leen lu ngeen bëgg ak luy seen problème, ndax ñu ko réglé, ndax ñoom it dañoo aajo woo joxe ba nga xam ne buñ gisul ku ñu jox dañ jàmbat. Ak it nag yéen yi ci biir di sàkk lu nit ñi sarax ak yëf yëpp mi ngi ci biir. Kon ñaawut amaana gis-gisu tubaab, ndax it xam nga lu bari ñun suñuy valeur nag, surtout yi aju ci loi yi dañ ko jëggaani indi. Léeg-léeg appréciation bi loi bi def ci mbir ñaawal ko, fekk ni diideet askan yoom gisewu ko noonu. Waaw, li bon nag mooy di ko def ngir exploiter aw nit, ay gone, ngir am ay koom-koom yooyu dajale. Yooyu moom l'islam nanguwu ko, jikko ju rafet nanguwu ko. Am maa rek lu tolloo wuti ndimbal ci askan wi, askan wi jox la ko nga dellusiwaat ngir liggéey bi mën a dox, kooku moom dara nekku ci, kooku dara nekku ci. Damay faral di wax ne askan wi yelwaan dafa méngoo fonction bi nga xam ne moom la sëriñ bi liggéey ci askan. Masalan sëriñ bi moo jiite jàkk ji te kenn du ko fay dara, mooy xutba jumaa ji kenn du ko fay dara, muy tudd doom yi kenn du ko fay dara, mu jullee néew yi di miraas alal yi kenn du ko fay dara, di defar bokk gi kenn du ko fay dara, muy leeral diine ji di ubbee nit ñi kenn du ko fay dara. Yi ay fonction la yoo xam ne ñi koy def ci askan kenn du leen fay dara. Ñooy ñan? Ñooy ancien donga daara yi. Kon ñii ba ñuy wut seen formation boobu, jaadu na askan wi taxawu leen bañ am formation boobu, ndax suñ paree day ñëwaat di servir askan wi ci loo xam ne gratuite lay doon. Moo tax yelwaan moom mënees na koo digg. Li ci baax nag mooy nag ñu organiser ko. Su ko defee wàllu source boobu may wax nag dafa jot ci daara, ndax xel yi àgg na ci, man-manu jamono àgg na ci. Daara yittewoo ay source de financement, ndax autofinancement nu muy def ba financer boppam, kooku daara war na ci jëm. Naa ko faral di wax, daara war na ci jëm ci séq kooku waajur yi donga yi.
Moo xam boutique la, magasin boutique la, ab fuur la, ab wata la, ab tool la, ak gétt la, ay ganaar la, poulailler la, loo xam ne maanaam daara ji da ci investir bokk ko waajur yi, mu doon loo xam ne dina mën a wàññil daara ji ay charge. Kooku man lu mën a am la, ndax xel yi léegi yaatu na, moyens yi nga xam ne moom lañ mën a exploiter tey bari na. Ba tax dinaa faral di wootee lool ci samay waxtaan di jëmee ci ñu ubbi bët xoole ko foofu. Te it xam naa ne nit ñi niñ bëggee alxuraan, saa su ne seen njaboot gang ci daara yi, ñooñu ku leen woo ci lu mel noonu dana baax, daa yaa wuy si lu mel ne ay waqf, lu mel ne ay waqf, ay awqaaf yépp, ngir maanaam ngir mu mën a téye daara ji. Kooku lu am solo la yooyu. Te daara ay charge am dafa diis, ndax doy na rek ñu xam charge su kër. Damay wax ne daara du lu dul kër. Lu kër mën na ñàkk, daara mënu ko ñàkk. Kër mënta ñàkk ay nit ak i wanag, mënta ñàkk ay njël lekk ak naan, mënta ñàkk ndox, mënta ñàkk courant, mënta ñàkk wér gu yaram, mënta ñàkk set. Yii rek la daara mënta ñàkk, boole ci nag am njàng. Kon nu mu mel ci kër ga rek ci ñor ak ñu war koo taxawee, noonu la war a mel, noonu la mel ca daara ñu war koo taxawee. Kon kooku ñàkk daal foo sukkandikuwaay ci finance, kooku ba tey jafe-jafe daara la. Ñu nag ñu wut ko solution bi gën a jege, te mooy dem yelwaan, dem yelwaan. Foofu dëgg laa ñëwee ci beneen jafe-jafe, mooy li ëpp ci waajur yi, wala boog lu bari ci ñoom, lu bari ci ñoom, ne du ñëpp tey, dañoo bàyyi donga bi, bàyyi doom ji, joxe ko ba ko joxe ko génn ci sa loxo. Déedéet, alquran dafa ne wa ala al mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Doom ji Yàlla moo la ko jox, nee na ab dundam ak koddaayam ak yooyu di àndal yëpp yow la war, yow waajur wi yow la war, warut sëñ daara bi. Sëñ daara bi jàngalee ko war, amma dundale ak yor yow la war. Moo tax may wax ne yar ak yor bokkuñu. Yar sëñ daara bi la war, waaye yor nag waajur la war. Kon li ne ci aada ci réew mi mooy joxe donga bi ba ko fa, génn ci sa loxo. Loolu moom daara internat yi tey indi nañ solution ci fànn googu. Kenn joxu leen njaboot génn ci sa loxo, donte ñoom am nañ seen jafe-jafe bopp. Waaye li am ci daaray cosaan yi te ba tey mu yaatu lool, mooy yóbbu doom ci daara génn ci sa loxo. Kooku boo ko defee mooy na nga xam ne la nga ca waroon a gàddu te muy lu diis, te xam nga ko, yen nga ko sëriñ bi, yen ko it donga bi, doom ji, ndax attan nañ ko. Ah, jéem ko yenu de indi na jafe-jafe yu bari, indi na jafe-jafe yu baree baree bari, ndax lu bari tey lu ñuy ŋànke daara di ko daara dafay mooy doomi bàjje nañu bari, di ko jëwee ji, di ko biralee, di ko jàppee, di ko soofale, di ko xase. Lu ci baree bari rek mi ngi génn diggante boobu, fab sa njaboot jox ko sëñ daara ba ba ko moom, mu ànd ak moom di suggi suggi, di ko yenu, di ca def lu mën ak lu mënut, doxin wa du jekk mukk. Su ko defee nag yaraa nga topp ko rek, yaraa nga topp ko rek, topp ko rek, topp daara.
فاز الذين فازوا على صيام شهر به